Sëñ Ablaye, damay wax ne nataal bi rek ngay xool. Xam ne gis nga ab mutasawifoon. Gis nga ab sunni yi. Waaye gis nga murit saadex. Gis nga itam ku ragal Yàlla. Photo bi rek ngay xool. Ba doo jàpp sax ne sénégalais la. Doo jàpp ne nationalité bi sénégalais la. Foo ko mën a yóbbu ci fi ñuy wane ay xam-xam, foo ko fa yóbbu rek danañ jàpp ne foofu la dëkk. Ci nattukaayu xam-xam. Mu nekkoon lépp ci sëriñ bi. Xame lépp ci sëriñ bi. Waaye nag taxawu sëriñ bi muy sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso, sëñ daa moon ñu image bi. Sëñ Ablaye, kooku kii sëñ Touba da koo may ne ko may naa la koo dugal ci yoon yi mu génn mu dugg.
Waaw, ixraaj ak idxaal.
Koo génn mu Loo ñuy tënkal ci moom?
ñaar yëpp amoon na. Waaw, sëriñ Mbàkke Buso day kenn la koo xam ni moom mooy sëriñ bi, sëriñ bay moom ci wàll yëpp. Moom it li ma doon wax léegi da ciy mën a tàbbi. Ñeent ñi nga xam ni bu ñu doon wut tey ñeenti saaba yi gën a jege yanant bi, bu ñu ko doon di wute ci kër sëñ Touba, da ciy bokk. Sëriñ Mbàkke Buso, wax naa ko fii barki démb, mooy mbokk sëñ Touba, mooy doomi nijaayi sëñ Touba, mooy doomi bàjjani sëñ Touba, mooy rakki sëñ Touba, moo miraas sëriñ Touba, moo jullee sëriñ Touba taxawu ko. Sëñ Mbàkke Buso moo génne xiblay jumaay Touba, moo bind lettre bi sëñ Touba justifié digganteem ak tubaab bi, moo bind lettre bi ñu ñaani autorisation tabax jumaay Touba. Sëñ Mbàkke Buso, sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mooy mbokk di xarit di wéttal ci sëñ Touba. Yooyu yëpp dinaa ko firndeel ci mbindu sëñ Touba la, ndax léegi yoon wi boo waxee da nga naan mbind a ngi nii, mbind moom kenn du ko puus.
Da koy laaj sax.
Waa kay, sëriñ Touba moo ni ko: fa min nii ilaa man maala qalbi li luqyaahu xalili anisi man radina sajayaahu. Loolu bindu sëñ Touba. Fa min nii jóge na ci man sëñ Touba, ilaa man jëm ci sama mbokk mii nga xam ne sëñ Mbàkke Buso. Ñu ni waaw, mu ni maala qalbi li luqyaahu, damay toog ba mu léeg-léeg sama xol bi di jeng, di sopp ak di yittewoo dem daje jeeg sëñ Mbàkke Buso ngir namm gu ma koy namm. Waaw, sëñ xam nañ xool jooju wax.
Dëgg la.
Ku may toog man sëñ Tuubaa ba mu yàgg, sama xol di yittewoo bëgg a dajeeg yow ngir namm la. Damay toog ba mu yàgg sama xel di ne ci moom, may bëgg a dajeeg sama soppe. Ñu ni Mbàkke, li nga wax rëy na de. Mu ni des na. Kooku ñu ne waaw, mu ni xaliili mooy sama xarit.
Sëñ Mbàkke Buso.
Xaliili, ndax loolu rek la? Bu ni déedéet, amiisi mooy sama wéttal. Lii rëy na di Mbàkke, mu ni am na lu ko gën a rëy. Man mooy ki nga xam ni radina saja yaaw, jikkoom yépp gërëm naa.
Jikkoom yëpp.
Yépp, jikko ju am gërëm naa.
Daam ana sëñ Mbàkke?
Cheikh Mbàkke Buso. Sëñ Moussa Ka ni sëriñ bi day mbokkam tadib xaritam di wéttalam di àndandoom di waayam. Sëriñ bi day mbokkam tadib xaritam di wéttalam di àndandoom di waayam. Xarit dalay xaral ci wàllam ni la am, wéttal dalay wéttali foofu mën a jëm. Sëriñ bi yor na jox ko, yar na jox ko, jur na mu jox ko, fob doomam jox ko. Lii doy na ci ndam. Lii de moom rek ko am ci sëñ Tuubaa. Sëriñ bi yor na jox ko, sëñ bi yor na ba noppi. Soxna su sëñ bi yoroon, sëñ Mbàkke bu so yoraat lépp ci ndigalu sëñ. Kon sëriñ bi yor na jox ko, kookoy soxna Faati Asan Jóob. Sëriñ bi yar na jox ko, koo xam ni sëriñ bee ko yar ba gërëm jikkoom, mu bokk ca soxna yu tedd yi alxuraan takk, soxna Absa Aydara, mu dénk ko sëñ Mbàkke Buso. Looloy sëñ bi yar na jox.
Waaw.
Jur na jox ko, sëñ bee jur soxna Moominatu Mbàkke, mi jur soxna Barakatu Buso, soxna Gàdd, yàlla fi yàgg te sëñ Tuubaay baayam, bàyyi sëñ Mbàkke Buso ko dëppoo. Waaye jël na jox doomi sëñ Mbàkke Buso, mooy soxna Xadijatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul, mi nga xam ni moo soxna May Kobra ak sëñ Abdul Qadir Ilimaan ñoo bokk lépp. Ñu jox ko sëñ Mbàkke, ñu jox ko sëñ Asan Mbàkke, sëñ Asan Buso mu sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Asan Buso moo des 1976 Màkka ca mu àlla. Waaw, sëñ Asan Buso ak sëñ Mawlaaye Buso ak sëñ Moodu Buso ñoo bokk lépp. Sëñ Asan Buso moomu la ñu joxoon soxna Xadijatu doomi sëñ Tuuba. Kon loolu mooy sëriñ bi yor na jox ko, yar na jox ko, jur na mu jox ko, fab doomam jox ko.
Ca
Sëriñ Mbàkke Buso di jëmm joo xam ni réewum Sénégal ni ñu ko nawee ci xam-xam, ni la ko bitim réew mi nawee ci xam-xam. Moom rek moo boole woon yi ma lay bëgg a wax. Daana jàngale ilmul arud ak a jafe xam-xamu woyin ni ñuy woye, daana ko jàngale. Daana jàngale ilmul falak, mooy xam-xamu astronomie biddiw.
Biddiw bu nekk nga xam bu signalé woon lan lay annoncé, weer yi, calendrier yi, waxtu julli yi, tout mu xam ko ci falak. Daana jàngale ilmul adab, littérature. Daana jàngale ilmul xisaab, mooy calcul. Am naa ci man ay fatawa yoo xam def na ko ci wàllu calcul di leeral. Daana jàngale al fiqhu, nga xam ne ci fuqahaa yi raw ci jamonoom la bokk, ndax dem na ba kawar yi ci doomu aadama ni ñu koy watee sax jàngale na ko moom sëñ Mbàkke Buso. Yooyu yëpp amee naa ko. Li lay wan ni moo rawoon ci fiq, sëñ Ibrahima Diop Almasori moo ko wax. Te buñ nee diwa raw na ko fekk ña raw wax ko. Ibrahima Diop Almasori bi mu koy woy dani: huwa al aalimu al mashhuru bi zuhdi wa tuqaa wa bil ilmi wal irfani zuruta bil ulya. Kuy kooku sëñ Mbàkke Buso mu ni wa aksara ahlal asri fiqan bila mira wa ajwadahum kaffan wa ashkuruhum saaya. Kuy kooku sëñ Mbàkke Buso mu ni huwa al aalimu, mooy borom xam-xam bi, al mashhuuru mooy aji siiw ji nga xam ni daa siiw ci xam-xam. Lu mu siiwee? Bi zuhdi wa tuqaa, ci dëddu àdduna ak ci ragal Yàlla borom, wa bil ilmi ak ci bari xam-xam lool ci fànn yépp, wal irfaani ak ci xam Yàlla. Zuruta bil ulya, zuruta bil ulya mooy borom daraja yu kawe ya. Sëñ Mbàkke Buso wax nga ko léegi, daraja mënta weesu. Sëñ Tuubaa ni ko kuy ñëwati ci man na yem fi yow.
Waaw.
Bu agsee ci yow, koo ci dugal maa ko dugal, koo génne maa ko génne, koo càmbar ba ni man na agsi mu door agsi, waaye porte d'accès nga yow, ku la rombul ñëw bu mu ñëw. Sëñ Mbàkke Buso muy def idxaal di def ixraaj, ku ko neex mu génne la ci yoon wi, ku ko neex mu defal la tàbbi ci yoon wi. Ku mu signal sëñ Tuubaa la signal sëñ Mbàkke Buso. Waaye kon Ibrahima Diop Masar nee na moo ëppoon xam-xamu fiq ku mu bokkal jamono. Loolu dafa rëy nag, jamono la wax de, ku mu bokkal jamono moo la raw ci fiq.
Fiq.
Aksara moo ëppale woon ahlal asri ñi mu bokkal jamono fiqhan, xam-xamu fiq, bilaa miran, ci lu ànd ak benn werante. Sëñ Mbàkke Buso waaye moo leen gënoon a sàmm, wa aswaduhum raaya, moo leen gën a juble ak sàmm, wa asdaquhum qawlan, moo leen gën a jub ay wax, gën leen koo dëggule. Sëñ Mbàkke Buso wa askuruhum saaya, moo leen gën a santale ay jëf, jëfam yëpp la Yàlla sant. Muy aalim boo xam ni ku ñuy wax Ahmadu Ibnu Muhammad Asinqiti ca Gànnaar da doo wax kanay sëñ Mbàkke Buso. Dañu kan mooy sëñ Mbàkke Buso? Mu ne ilaa sayyidin xallaahu rabbul wara tifla wa hallaahu bil aadaabi ajmaiha kuxla wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaarun wa badran fi samaai l ula yajla imaamil huda bahril ulumi allazi du'i bi Mbàkke Busal mamduuhi baynal wara kulla.
Ndeysaan.
Fatan sunnatal muxtaari ahya buaydama umitat bi ahwain qad itaxasat subla bana masjidan lillahi ahsana bunyatin yuaddi huquqallahi in baata aw zilla. Déggal naar bi li mu wax sëñ Mbàkke Buso, Mauritanie la dëkk. Kon ni réew mi nangoo ci moom la bitim réew nangoo ci moom. Jàngkat yee ko wax nag, ñi xam dara.
Dëgg la.
Nee na jëmm la joo xam ne daa feeñ rek nekk ci njub, mosu ko wàcc. Mbaa xamoon nga ni bi sëñ Tuubaay taxawal yoonu murit ñoo ànd ñoom ñaar?
Dëgg la.
Mbaa xamoon nga ni lu jiitu yoonu murit di juddu, bi ko sëñ Maxtaar Pend Si mu jur sëñ Malick Basin Si ak sëñ Mor Xari Si, jàmbaar yooyu, seen baay bu rëy ba wilaaya ba muy annoncé yoonu murit di ko wax sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Buso la àndal. Mu ni ko gis naa la nga bëgg a gàddaay, bul gàddaay Mbàkke, bul génn dem Màkka. Boobu sëñ Tuubaa daa moon yéene dem Màkka. Mu ni ko bul dem, toogal. Jamono ngi ñëw, lépp lu yonent bi yoroon sa loxo la koy teg, yaay Xaadimu Rasuul, yaay atte jamono, di nga atte Suudaan ak bii daan l'islam bépp yaa koy mujj sauvé. Àgg nañ ci tey Tuubaa la su l'islam bi sauvé woo. Mu ne ko nag su boobaa sa rakk ji di sa doomi nijaay di sa doomi bàjjan moo la ciy secondé ànd ak yow. Kon Mbàkke Balla, bul génn rek réew mi, toogal ànd ak sa rakk ji mu secondé la. Kon bi njaal benn yoon wi di am sëñ Mbàkke Buso. Waaye sëñ Xaamidun, xanaa yëgoo woon ni bi sëñ Tuubaa yi taalif Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan, téere tasawuf mag boobu nga xam bàyyiwul dara, bi ko sëriñ bi di liggéey sëñ Mbàkke Buso la nekkal. Sëñ Mbàkke Buso daana wax ni ku dul kii bind téere bi gënoo maa dégg téere bi.
Ndeysaan.
Ndax ci tooy tooy bi mu ko bindee, bala muy bind beneen xët wi, ci la may jàngale xët wi mu njëkk a bind ba ma mokkal ko, mu door a bind li ciy topp. Moo tax noonu la déggee woon téere bu garaaw boobu di Masaalikul Jinaan.
Dëgg la.
Waaye sëñ Mbàkke Buso Ba tey dañ lay wax meloom. Ni meloon kenn melu. Xanaa yëgoo sëñ Moussa Ka li mu wax? Nee na ko xafat nga bidaa, rafaa nga sunna, nasab nga fardan ba sukkoon nga janna. Su Bàmba doon naatu nga mën a def man ngir yow rek yaa ko topp mën koo wuutu.
Dëgg la.
Ne ko yaa di fi'lul maadi, dootoo am mu daare, kenn du nuróoteeg moom bi amrin sharia.
Ndeysaan.
Nee na sëñ Mbàkke Buso, lépp luy bid'a da koo teg ci suuf, masque suuf la ko jox. Lépp luy shariatul islamiya di sunna, da koo yëkkati ca kaw, maas kaw lonk la ko def. Lépp luy farata loo xam boo ko bàyyee am bàkkaar, ca la teg tànkam, musu koo wàcc, moo tax mas xayaat la ko jox.
Dëgg la.
Lépp luy àjjana nag, dundam àjjana la, ca la dëkk ëllëg, mu jox ko masque néeg. Daal ni nag moo ko sëñ Tuubaa épithète lañu ak attribut du sujet. Jàngkat yi xam nañu loolu. Ñooy nuroo lépp di àndandoo.
Dëgg la.
Fu sëñ Tuubaa nekkul mën na ko wuutu.
Dëgg la.
Daal ni waaye mook sëriñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Buso daal daa mel ni fi'lul maadi, verbe bu passé. Dootul am verbe présent, du amati verbe futur.
Dëgg la.
Passé am ak présent, futur.
Dëgg la.
La passé passé na sëñ Mbàkke Buso. Présent bii du am sëñ Mbàkke Buso, futur li muy dëgmal, ku mel ni sëñ Mbàkke Buso du ci feeñ.
Maa taxu sëñ Tuubaa rek doy na, dootul amati ci àddina.
Waaw, moo taxawu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ban année la génn àddina?
Sëñ Mbàkke Buso 1946.
1946.
Mu ngi gane àdduna 1864 ci fu ñuy wax Mbàkke, fu ñuy wax Mbusoobe Jolof, ca Xoobe. Fa la ganee àdduna 1864. Génn àdduna 1946. Ci la génn àdduna.
Dëgg la.
Gunge ñépp, gunge doomam ju baax ja.
Dëgg la.
Mbokkam ma sëñ Modou Moustapha.
Dëgg la.
Ci mission.
Dëgg la.
Xam ngeen le 19 février, tolloog bisu vendredi, ajjuma, ci atu 1932, sëñ Mbàkke Bousso ñëw génne xibla jumaa ji.
Dëgg la.
Ànd ak ñaari doomam ya, sëñ Modou Xari Bousso mu Seex Masamba Faati, ànd ak doomam ju baax ji sëñ Baaxir Bousso.
Dëgg la.
Ñu dikk ñëw, waaye Yàlla defal na ko tawféex it. Sëñ Tuubaa juróomi xalifa la am ci ay doomam. Mu tolloog julli yi juróom. Du xamoon nga loolu?
Dëgg la.
Juróomi julli yi, juróomi xalifa yi sëñ Tuubaa yi, xulafaaw yi. Da ngay naan sëñ Modou Moustapha moo toogal sëñ Touba 27 ba 45. Sëriñ Fallou 45 ba 1968. Sëñ Abdoul Ahad 1968 ba 1989. Sëñ Abdoul Khadir 89 ba 90, 11 mois. Sëriñ Saliou toog 2 1990 ba 2007, 17 ans. Doom yi jeex, juróom lañu. Nga wax ni maam Cheikh Ibra Fall juróom moom. 1930 la Cheikh Ibra dem. Serigne Touba noonu la demee. Bi mu demee, 3 at la rawanteeg Cheikh Ibra, 30 Cheikh Ibra dem. Ki njëkk a toog sëñ Modou Moustapha Fall, 30 ba 1950. Ka ca topp sëñ Mortala Fall, 50 ba 54. Ka ca topp sëñ Ablaye Fall Ndar, 54 ba 1975. Ka ca topp di Serigne Assane Fall, 75 ba 80. Ka ca topp di sëñ Abdou Sakkour Fall, 80 ba 84, doomi Cheikh Ibra jeex. Sëñ Mbàkke Bousso moom it 46 la ñibbi àjjana. Ka ko njëkk a toogal sëñ Modou Bousso, di taawam bu baax ba, moo toog 46 ba 1971. Mu génn àdduna, sëñ Mawlaayu Bousso jël 71 ba 1983. Mu dem, sëriñ Baaxir Bousso jël 83 ba 93. Mu dem, sëñ Ñaaña Bousso jël 93 ba 96. Mu dem, sëñ Matar Bousso jël 96 ba 2010, doomi sëñ Mbàkke Bousso jël.
Daal di man.
Waaw, kon ku nuru sëñ bi la ci lépp.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye. Mën nañu cee jeexal émission bi ndax moom géej la.
Du jeex.
Waaye ñu ngi ñaanal xalifaam bi sëñ Omar, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal. Ku bëgg sëñ Tuubaa te baax, ñu ngi koy ñaanal.
Maa ngi koy sant ndax man daf maa bëgg.
Dëgg la.
Wan ma ko ndax sama jëmm ju ñàkk solo ji. Bu ma àggee ci mën a woote téléphone.
Moom kay kéemtaan.
Di ma sant ci waxtaan may def ci maamam.
Wallaay wallaay.
Maa ngi koy sant. Waxoon na ma nag lu am solo.
Ndeysaan.
Mooy jamono yi ñu tëjee bërëb yi ñuy jullee ngir rek mbas mi. Daal di ma fu ne sañ na ko ba mu des fii.
Dëgg la.
Ndax sëñ Mbàkke Buso, sëñ Tuubaa da koo dénkoon chariatul islam.
Dëgg la.
Te loolu maa ko gis ci téere man.
Dëgg la.
Maa gis ni sëñ Mbàkke Buso moo wax ni damay xalaat sama digg ak sëñ bi bis ba xaal jàpp ma. Ma naroon a bàyyi sax mbiru chariatul islam yi yëpp teg ko ci suuf. Dese rek nekkub taalibi sëñ Tuubaa laxasu ci di ko liggéey. Ñe na booba xaal moo ma yóbbu ci booba xalaat ma am ko. Bi ma xalaatee dinaa dem daal ba teg lépp luy charia rek yem ci sëñ Tuubaa képp. Nee na nag Yàlla dogal ma dem di ziyaare sëñ Tuubaa ci ngoon gi. Nee na ba ma dugg see, sëñ Tuubaa nuyoo man ba noppi ni ma: "Sëñ Mbàkke." Ma ne ko: "Mbàkke Bàlla." Mu ne: "Sunu borom de tey yebal na ndawam Jibril alayhi salaam mu ñëw fi. Bi mu ñëwee daf maa jox lislaam bépp, ni ma may na ma ko. Jox ma xaqiiqa tasawuf, ni ma jox na ma lépp sama loxo. Jox ma tam attey lislaam di sharia. Ma xaw a nag xam jaaxle ni ko ma koy jox dénk ko ko, ndax loolu lépp day bari ci man. Mu ni ma dénk ko sëñ Mbàkke Buso."
Ndeysaan.
Kon léegi sëñ Tuubaa nga koy tontu ci li mu xalaatoon. Moo tax dañ koo dénk chariatul islam yi.
Dëgg la.
Moo tax moom l'islam lépp lu ko taaral c'est la sëñ Mbàkke Buso nekk.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Ablaye. Xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul te dese nañu ñaari ñu war a dugg. Balaa ñoo jeexal, xam ngeen ne tey la ñuy fàttaliku sëriñ Mbàkke Buso foofu ca Gédé ak Sénégal gépp, rawatina waa Europe, Amérique, ñëpp ñu ngi koy fàttaliku tey ji. Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, taas na ci barkeem, di ziyaare mboolem ko aju ci kër gi rek, njabootug sëñ Mbàkke Buso gépp. Sëñ Ablaye, dafa am sama benn wëlëre bu ñuy wax sëñ Modou, Cheikh Modou Guissé, di kenn ci njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala.
Ak a baax.
Nee na tey dafa am ganuk Chérif goo xam mi ngi tudd Chérif Adrame Aydara. Nee na day topp nii jataay bi, waaye mu bég mbég moo xam ne nii kawe na lool. Kon Cheikh Modou, ñu ngi lay ziar baax, di waajal bisam bu am solo boobu nga xam ne mi ngi koy defee Parcelle ren. Di ko nuyu mook sëñ Xaadim ki bay xasaayit, moom mi ngi waajal bisam bi muy màggal Daaru Xudoos ba bis bi dellu si incha Allah foofee ca Touba. Kon sëñ Modou, ñi ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Jililaam ñi ngi lay nuyu. Soxna Anta Samb ca Amérique, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Sëñ Ablaye, ñu ñëwaat ci koo xam ne ni imaam la, bokk ak Serigne Touba wenn waajur, waaye moom xam naa ne mën nañ cee fanaane guddi gi, ndax waajuram bu jigéen di soxna Anta Ndiaye Mbàkke rek mat na guddi, mbaa ëpp na ko. Muy sëñ Afe imaam, di koo xam ni dañuy wax ne jub na sëriñ bi, sëriñ bi wax ne ñu wax waxtu julli jot, sëriñ bi wax ne xanaa Afe newu fa, ñu ne ko kay mën na jiite mbooloo mi.
Waaw, bu wér.
Te ba mu génne daa topp ci ginnaaw sëñ Afe.
Bu wér.
Tey ku ne xam na li mu yar ci ay taalibe ak li mu jàngal ak ragal yàllaam li mu ko mayoon ak diggam ak sëñ Gaawaan, nga xam ni sëñ Tuubaa da ko defoon murid saadix. Tey lan nga
xam nga sëñ Afe ku mat a jàngalewaat la. Mat gee jàngale mooy fi mu ne ñu bëri ci yoonu murid, wala boo 90% des murid xamuñu ni bi sëñ Touba privé Touba, sëñ Afe la nekk.
Waaw.
Bi sëñ Touba di wër dëkkam bu tedd bi nga xam tey fa la lépp dëx ñu nekk fa.
Waaw.
Bi ko sëñ Touba di njëkk a gis, bis bi mu ko gisee, sëñ Afe la àndal. Keroog la ni ko toogal fii xaar ma, mu toog, mu ni ko fii ma la toog la woon nga may xaar, Yàlla dogal na mooy bërëb bi ma doon wër ay at ak seen tey mooy Touba almahrosa. Afe mu ne ko Mbàkke, mu ni ko jamono ngi ñëw lépp ci lislaam, lépp ci sama dëkk bii lay mujj. Jamono ngi ñëw solution àdduna ci sama dëkk bii lañ koy atte. Jamono ngi ñëw ba ci bis pénc fii lay amee, du sori fii. Fii la ma Yàlla doon wan muy Touba. Benn yoon la ñëw ci alxuraan, bërëb baa ngi. Sëñ Afe la àndal booba.
Ah.
Waaw, maa la ko wax. Sëñ Afe, sëñ Touba def lépp ci moom. Moo tax bi sëriñ bi nekkee gànnaar, moom la defoon imaam bi nga xam moo daan naafile. Naafile gi moo ko daan jiite, moo nekkoon imaam bi. Alxuraan lay naafila ba mu jeex. Dafa amoon maxaarijul xuruuf. Doon na ko ci sëñ Touba nag.
Moom sëñ Afe.
Moom la ñu jo dafa am maxaarijul xuruuf. Maxaarijul xuruuf dañ koo may maxaarijul xuruuf. Làmmeñu yaaram lañ ko roof. Mooy woykatu ngën gi mindéef, maay woykatam ci xam bi. Musaa Ka la ma waxoon sëñ Tuubaa. Moo am maxaarijul xuruuf. Làmmeñu yaaram lañ ko roof. Mooy woykatu ngën gi mindéef, maay woykatam ci xarnu bi. Sëñ Afe dafa doon wax loolu sëñ Tuubaa, maxaarij ji mu amoon. Bu daan naafilal naar yi, naari gànnaar yi dañuy mujj duñ ko mën a résister. Balaa julli cee daan da ngay gis ay yëkkat ci biir di jooy, ndax alxuraan ci rafet. Am bis ñu ñëw ni ko nag, Cheikh Ahmad Bamba, kii di naafile ku mu doon? Xanaa kii mooy sëriñ bi? Mu ni déedéet laa. Mu ni kii xulaam la ci man, sama ndonga la, sama taalibe la, sama rakk la. Ñoom tam ñu waaru, ñëw ni sëñ Afe, yow doo mën a toppee kenn? Mu ne ah, li ngeen fekk ci man ci alxuraan ba muy yéenee nag xam-xam de moo ko def ci man. Kon sëñ bay def lépp ci man.
Waaw.
Moom daa bokk ci ñi feeñee Saalum.
Moom sëñ Afe.
Waaw, Saalum la feeñe, moom magam maam Cheikh Anta.
Xoolal taar bi mu am.
Rafet lool. Dégg nga sëñ Moussa Ka dama ko waxee ni ki la yor ñuulaay bi, ki la yor xeesaay ba. Ndax moom maam Cheikh Anta bokk lépp, bokkaatu dem génn àdduna. Moom dafa feeñe Saalum. Ñu tuddee ko sëriñ Ahmadou Mokhtar Ñang mi moom Afe Ñang, moo waral turu sëñ Afe ji. Bëri xamuñu loolu. Xam turam dëgg Ahmadul Mokhtar la. Dañ koo tudde sëñ Ahmadou Mokhtar Ñang, ñu koy woowee sëñ Afe. Comme ni ñu naan sëriñ Touba dafa moom Touba, sëriñ Njàmbur daa moom Njàmbur. Looloo indi sëñ Afe, dafa moomoon Afe Ñang. Ay Ahmadul Mokhtar mooy tur. Muy rakki Cheikh Ahmadou Bamba, bokk ak moom Maam Mor Anta Sali. Wéejuram wu jigéen soxna Anta Ndiaye Mbàkke, soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke, moo jur taawu Maam Mor Anta Sali di sëñ Mbàkke Anta ma ca Njaañ.
Ñi mu am ak maam Mor Anta Sali mooy sëñ Mbàkke Anta, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, sëñ Afe mii may waxtaane, ku ñuy wax soxna Anta Sali Mbàkke ak soxna Faati Anta mi jur sëñ Mor Fatim Touré. Juróom ñooñu la am ak moom. Sëñ Afe bi mu feeñ, ñu tudde ko Ahmadou Mokhtar Ñang. Sëñ Afe mu toll ci jàng, am tawféexu fekk fi baayam maam Mor Anta Sali, jàngal na ko. Bu ngeen delloo ci Irwaa u Nadim min asbi hubbil xadim, wala ngeen dellu ci téere bu siiw ba Minanu Baaxil Xadim, da ngeen yëg ni Sëriñ Tuubaa wax na ni bi mu bindee xasidaam bu siiw gi, bi mu bindee téereem bu siiw bi ci xam-xam, muy téereem bi ñuy wax mu lay nu sudóor, bi ko sëñ bindee ak Aljawharu Nafis, Maam Mor Anta Sali jël na ko jàngal koy rakkam. Booba téere arabisant yëpp a ngi fi, waaye dafa doyloo xam-xamu sëñ Tuubaa, jël téere yi sëñ bi taalif di ci jàngal rakki sëñ Tuubaa. Nee na booba sëñ Cheikh Coro ak sëñ Afi mii, ñoom ñaar la jël téere bi den ci jàngal. Kon jàng nañ ci loxol seen wéyjur. Seen wéyjur dëdduñu, jël seen lépp jox ko seen mag sëñ Tuubaa, topp sëriñ bi fonk ko lool. Ba sëriñ bi bi mu ñëwee Pataar, mu ngi ci wetu sëñ Tuubaa, mu koy tarbi. Ba bi sëriñ bi ñëwee Mbàkke Kajoor, bi mu ñëwee Mbàkke Bawol, ba ni sëñ bi sance Daaru Salaam, ñoom rek ñoo ànd. Ba ni sëriñ bi sance Tuubaa, bi mu koy gis bis boobu, wax naa la ñoom ñaar a nekk, moo ko wan fii béréb bi nekk tey, ni ko fi la lépp mujje. Sëñ Afee ko fa xaaroon. Te gaa yi di ko wax ci waxtaan yi. Bi sëriñ bi demee ci géej gi, mu nekk ci li ko war lan? Jàng ak jàngale ak jiite julli ci ndigalu sëñ Tuubaa. Defe naa li gën a rëy ci ibaadaat yépp mooy julli, te moom rek la ñu xam ci ku sëñ Tuubaa daan wax ni demal nga jiital ma julli. Ba ci njaareem sëñ bi di fa nekk, sëñ Afe mooy jiite, mooy imaam bi, mooy jiite ñëpp. Moom la ko sëñ bi defal. Waaye muy jëmm joo xam ni am na wàccuwaay bu rëy ci alxuraan. Lii ma lay bëgg a wax, doomam moo ma ko nettali, doomam sëñ Modou Alima Mbàkke, yàlla na Yàlla dolli ko leer, 2015 wala 16 su ma juumul la fi jóge. Sëñ Modou Alima, man am naa tawféex, daana ma yónni miraaran. Booba maa ngi nekk xalel, nekk ca Géejawaay. Su masaa na ñëw Géejawaay, kër góor gi Maxtaar Fall lay ñëw. Góor gi Maxtaar Fall taalibi sëñ Afe la woon. Góor gi Maxtaar Fall daf maa bëggoon, daf ma bëggoon lool, ni ma yow dama laa bëgg. Moo ma njëkk a yóbbu ma jébbal góor gi Maxtaar Fall. Mu ngi daan liggéeyee SONES ba retraité. Bi may xale moo ma njëkk a may benn kanaara, duma ko fàtte, góor gi Maxtaar Fall. Sëñ Modou Alima fa la daan ñëw, bu ñëwee fa lay dal. Ba ci ñaan yi mu daan bind, ñaan yi maa koy jëndali feuille blanche yi, maay jënd ji feutre, muy bind ko jox xale yi defi examen gi. Daan waxtaan ak man nag yu bari. Moo ma nettali man ni ma sëriñ Ahmadou Mokhtar Diop Bayti, am na fu ñuy wax Bayti Dakar, mu nga fële ca yoonu Pambal wa. Def naa fa conférence daaw ji.
Xam naa dëkk ba.
Sëñ Ahmadou Mokhtar Diop ma fa nekkoon ci seexi sëñ Afe yu mag yi la bokk. Moom moomu dafa dendoon ak néeg sëñ Afe, seen néeg yi dend benn néeg. Nga xam ni su xëyee suba, bu sëñ Afe ubbee, mooy doxi ji kurus yi, moom la yónni. Mu sës ko di bëkk néegam bi ko gën a jegeñ, di borom wilaaya nag, sëñ Ahmadou Mokhtar Diop. Nee na am ci benn guddi ñu tëdd ba guddi gi sori, mu dégg riir, riir moo xam ni menn la, te sëñ Afe la dendal néeg, te xamul riir mi ndax day wàcc ci néegu sëñ Afe am déet, xamu ci dara.
Waaw.
Nee na mu tiit nag, ubbi buntam, comme ñoo dend néeg, mu xool dawal bëtam ci asamaan si, gis leer goo xam ne day bàyyikoo ci asamaan si di wàcc, leer goo xam ne àll ak call mbeer, ngelaw lu foor ànd ak riir moom di wàcc ci néegu sëñ Afe. Nee na bëtam a ko may, leer gi wàcc na ci néegu sëñ Afe ba jeex tàkk, déggatu ko. Mu tiit lool, mu ubbi waat néegam, fàttu gi ne ah, kilifa kenn du ko lëñtu, lii de xawma lu mu doon, waaye Yàlla na jural jàmm sama sang. Ba mu xëyee ba yoor yoor jot, sëñ Afe ne ko Ahmadou Mokhtar, mu ne Mbàkke, mu ne ko démb déggoo am riir? Mu ne ko dégg naa ko kay. Mu ne ko démb de alquranul karim moo bég ca sunu borom ba jóge ci sunu borom ñëwoon di ma gane si, maa ngi moom a fanaan démb. Moo tax sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Ku am rakk ju mel noonu, alxuraan jóge ca sunu borom ñëw di la gane si, wàcc sa néeg. Te wallaahi azim, sëñ Amadou Mokhtar nee na sama bëtt ma may ma gis leer gi ni muy dugg ci néeg. Kooku mooy sëñ Afe. Waxuma la sëñ Afe, waaye doom ju mu jur rek, sag wilaaya incontestable la.
Sëñ Saliou mi fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Sëñ Saliou mii fi nekk, nga xam ni ci njaareem Fee mu nekk tey muy këru sëñ Afe gi.
cër la. Kéemtaan la.
Mbaa xamoon nga ni foofu këru sëñ Afe gi, sëñ Tuubaa ko joxe ndigal. Ndax sëriñ bi daa bëggoon sëñ Afe taqoog moom ba mënatu koo muñ 24 heures, da koy sant ay liggéey. Léegi nag sëriñ bi ci boppam da daan yónni taawam sëñ Mouhamad, sëñ Ahmadou Farimata, mooy taawu sëñ Afe, ni ko demal wool ma sa baay. Woo gi mu koy woote ji muy jiite si julli gi, doom ji bu demee di ko woowi, dafa amee woon asma, sëñ Ahmadou Farimata. Génn gi muy génn moo jur ci moom sëñ Abdul Wadood.
Abdul Wadoot, maa ngi ziyaare sëñ Modou Mbacke Abdul Wadoot.
Sëñ Modou, waaw.
Waaw, di ziyaare soxna Baali sama xarit. Di ziyaare sëñ Fallou, sëñ Jili.
Sëñ Moustapha Lakram.
Waaw, seen maam jooju sëñ Ahmadou Farimata, moom la sëñ Touba daan yónni ni ko demal wool ma sëñ Afe. Bu demee di ko woowi nag, dem gi muy dem da dafa amee asma. Bu lay bi dal ci kawam da koy jural coono ju métti. Sëñ bi ñeewantal ko, yërëm ko, ni sëñ Afe damaa yaakaar ni dama koy far dëël ci sama wetu kër gii.
Ndeysaan.
Mu jege fii di ma mën a jiite. Loolu mooy sababu sëñ Touba dëël sëñ Afe fee mu dëkk tey tiim tëli bi. Nga xam tey sëñ Saliou fa nekk.
Dëgg la.
Yàlla na ko fi Yàlla saxal.
Amiin.
Te may ko wér.
Moom baatin lool.
Am baatin lool.
Am cër.
Sëñ Afe ku mu jur noonu nga mel. Xoolal sëñ Xaasim Mbàkke gën.
Sëñ Xaasim, waaw, sëñ Xaasim.
Waaw.
Sëñ Abdou Karim Mbàkke.
Sëñ Abdou Karim su ma ko nuyoo daa waxtaan sëñ Xaasim.
Sëñ Xaasim rek la bëgg. Wallaay ndeysaan.
Day waxtaan ma sëñ Xaasim.
Moom it Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal.
Ndax bëgg gu mu bëgg sëñ Xaas moo ko yoroon yar ko. Moom sëñ Modou Alima yëpp.
Dëgg la.
Nga xam ne sëñ Xaas man am naa tawfeex, ñaanal na ma.
Dëgg la.
Ndax dafa dëkkoon Géejawaay, dafa amoon kër. Këram ak kër Danso ñoo dendoon, benn sëriñu soose bu mënoon a ñaan. Kilifa yëpp moom daan ñaanal, ñoo dend kër.
Dëgg la.
Kër googo bi ñuy xale fa la daan ñëw ba 83 la génn àdduna sëñ Xaas.
Sëñ Sëñ Maamu Modou Mamoun Jàng, jànkatu xasaayit.
ku yéeme la woon. Waaw, maa ngi koy ziar.
Sëñ Xaasay.
Moom léppam sëñ Xaas la.
Sëñ Xaas la.
Waaw, moom léppam sëñ Xaas la.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax sëñ Mamoun.
Maa ngi koy ziar. Kon sëñ Xaas.
Waaw.
Ak sëñ Ak sëñ doomam ju yéeme ji.
Sëñ Afe. Sëñ Saliou.
Sëñ Gede.
Sëñ Gédé, waaw, sëñ Gédé, waaw.
Xoola sëñ Gede ni mu mel.
Ak sëñ Abdou Aziz.
Nga xam ne jege boroomam moo tax mu mel ni mu mel. Daan tekk waxam du bari.
Dëgg la.
Foo ko fekk mu ngi communiqué ak boroomam. Xoola sëñ Abdou Aziz ni mu meloon.
Sëñ Abdou Aziz mooy waajuru Mooy waajuru sëñ Mouhamed Mbacke Sangalkam ak sëñ la Abdoulaat Aziz, ñoom ñëpp ak sëñ Jili, Yàlla ñu ngi leen ziyaare baax a baax ndeysaan.
Waaw, xoolal ni mu mel. Wallaay. Xoolal loolu. Nga xam ni kon sëñ Afe ku mu jur rek.
Ndeysaan.
Noonu nga mel.
Am nga cër.
Waaw, ñoom sëñ Modou Alima.
Dëgg la.
Ñoom sëñ Abdoul Aziz noonu la ñu mel.
Dëgg la.
Boo xoolee bàyyi sëñ Moustapha Lakram, sëñ Abdou Lakram.
Sëñ Abdou Lakram.
Sëñ Abdou Lakram. Sëñ Abdou Lahad day xaritam la woon lool. Ba ci loolu daan gunge sëñ Abdou Lahad. Abdou Lahad fu mu mës a toog ñaari gaynde koy séq di toog. Mu leen di gis nii nga xam ne ñoo ko yoral protection di ko wër. Loolu bi mu koy njëkk a dikkal ci néegu sëñ Abdou Lakram la ko dikkal. Ci Kees moom la seeti woon rek, gestu gis gaynde yi toog di ko xaar di ko wattu. Nga xam ne loolu ci néegu sëñ Abdou Lakram la ko njëkk a feeñu ngir kóllëre gu ñu amoon. Sëñ Saliou moom sëñ Abdou Lakram moom dañoo bokk jamono ba pare di ay maas 1915 bëggante lool jaxasoo woon.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ni kon sëñ Afe man la ku mu jur wàllu yi la.
Dëgg la.
Te it ni mu demee ci julli gi ko sëñ Touba joxoon mission ci la génnewaat àdduna.
Ndeysaan, dëgg la.
Julli la ñëw di jiite jaam ñëpp. Dem ba toll ci taayaam war a sërmal. Sunu borom jële ko fa.
Dëgg la.
Dañu ko laal rek fekk dem na.
Fekk dem na.
Sëriñ Mor Fatim Touré.
Ndeysaan.
Dikk taxawu ko.
Ndeysaan.
Loolu di 1940.
40.
Seen dem gi mu dem moo ko mag bu baax ja maam Cheikh Anta.
Wallaay wallaay.
Cheikh Anta tawatoon moom dara dalu ko.
Ndeysaan.
Bi mu ko seetee ba dem di jiite ji, ci la génn àdduna. Seen diggante 30 heures de temps la ñu rawante, fanweeri waxtu.
Fanweeri waxtu.
Waaye ñu denc kii Daaru Salaam, maam Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Denc sëñ Afe Touba.
Ndeysaan.
Ndax bi sëñ Modou Mamoun ñëwee ba ñu war koo denc, mun den koo tëral Daaru Salaam. Bi mu laajee taawam sëñ Modou Farimata dañu ko ah yow de yaay sunu mag. Amunuñ ci xalaat. Loo def noonu la, waaye daal seetlu naa ni sëñ Afe bëggoon na sëñ Touba, gëm Touba gëmin woo xam ni saa su ma saa wat wala mu lelli ay weyam Touba la koy suul.
Ca
Mu ne nag koo xam ne ay kawaram ak weyam Touba ko ci doy, kon jëmmam Touba ko cay doy.
Dëgg la.
Daal koy yóbbu Touba 1940 ko.
1940. Yal na Yàlla dolli ay leeram te taas na ci barkeem. Sëñ Khalifa gendarme maa ngi koy nuyu baax di ko ziyaare, di ko ñaanal sëñ Jili Laam. Jërëjëf sëñ Khalifa, maa ngi lay nuyu baax a baax di la ndokkeel. Sëñ Jibril Sène grand conférencier mi ma yónnee bataaxal di la sant bu baax, di nit ku baax ku woyof ku bëgg sëñ
Maa ngi ziyaar ñoom ñëpp ndax bu yàggul dañoo def taxawaay bu am solo. Sëñ Saliou Samb sama rakk mu fa woon.
Sëñ Saliou Seck.
Sëñ Saliou Seck alxuraan.
Sëñ Moustapha Saliou Sow.
Sëñ Moustapha Saliou Sow.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga ñoom sëñ Abdoulahad Dieng, Abdoulahad Dieng moo doon wàcce soxnaam.
Waaw, Mbay Mbàkke.
Ca Caaro ñu rajo sëñ Mbay Mbàkke Ñang.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp dañu nekk relève boo xam ne ay jàmbaar te yoon wi ñor leen, gëstu ñor leen, ñu koy teg ci yoon.
Kéemtaan la, Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla sàmm. Moo tax keroog Yàlla xam na ko mu ñëwee ci xew wi.
Amiin. Ndeysaan.
Damaa ñëw fekk ñoom ñëpp ñu toog.
Ndeysaan.
Ma ne daal lii comme sama rakka ngi fi sëñ Saliou Samb.
Ndeysaan.
Doy na. Ma waxtaan man ma rocc ko dem.
Ndeysaan.
Man daal la ma fa am mooy làmb sama poos teral fa ña ma fa fekk ñëpp.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Te rocc ko ci suuf dem.
Dem.
Waaye waruma faa toog di waxtaan.
Wallaay, wallaay.
Waaye maa ngi leen di sant di leen ñaanal. Yàlla Yàlla sàmm leen te guddal seen fan.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Di leen bëgge ñoom ñëpp.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Kon ñu tàbbi ci jeneen jàmbaar joo xam ne ni dana bokk ci ñi ngi nuyu bu baax njabootu sëñ Modou Safal yu gépp, ndax xam nga ne bërki démb lañ doon màggal di fàttaliku sëriñ Modou Bousso Dieng ci Touba ak àddina sépp, di nuyu xalifaam bi sëñ Jili mi nga xam ne ni baax gi ak woyof gi ak bëgg gi sëñ Touba foo ko takk romb na ko, waaye noppi gi ak dal gi ak itam ni mu sàmmee ndono li nga xam ne ni moom la donn ci sëriñ Modou Sa Falilou. Sëñ Jili ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, may ko mu yeggale. Ñu ngi nuyu baax sëñ Mbaye Diop Xayra ak mboolem njabootu sëñ Modou gépp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taxawu leen, sàmm leen. Waaye nag sëñ Jili moom mention spéciale, ndax Kenn du dégg ñu ne sëñ Jiile fi wax li mbaa moo fi def li, doo ko dégg. Ci li nga xam moom la ko fi waajuram mu bàyyiloon rek, ci loolu la nekk. Yàlla na ko Yàlla moom kay.
Sëñ Jiili mu sëñ Modou Moussa Fallilou ak a baax.
Bërki démb rek defal na sëñ Maam Mor Mbaye teraanga ju rëy. Te li may wax rek, ku defal kenn teraanga defal nga ko jëpp.
Noonu la mel.
Man toog naa ak moom waxtu wu ne ci guddi ñuy waxtaan waxtaan wu sori ci jaar-jaaram. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te kàttanal ko. Sëñ Ablaye, ñu jëm ci koo xam ne nag fa la ñuy jeexale jataay bi. Dafay koo xam ne damay wax ne Afrique gépp ameel nañ ko honneur.
Waaw, dëgg la.
Buñ ko war a fay.
Dëgg la.
Ndax damaa jëlele taxawaayam ak donn gim donn sëñ Touba ak melokaanam, waaye jom ak ngor ak fit ak dugg mbir ba mu jeex ba am ca li nga bëgg, résultat bi nga bëgg muy lu baax. Loolu yépp dafa dajale ci Seex Modou Moustapha al Karim.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Ablaye, doy na sëkk ab yan ñu ne Sëriñ Touba moo yennee ko yan la. Yan boobu faaw dana diis.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yii ma la wax, kenn yii la ko lay taayee: jom, ngor, fit ak détermination ci li muy def. Sëñ Ablaye, démb benn waaye daf maa wax lu am solo, daf maa wax sëñ Paate Fall Dalaas. Mi ngi may yónni sax ay nuyoo ci yow.
Waaw, bu Dalaas.
Daf ne ma sëñ am dafa am symbole bu daa am ci màggal Tuubaa boo xam ne ëpp naa def mu raaf. 4x4 yi baax na, Mercedes yi neex na, moto yi baax na. Waaye terrain bi daan jógee Dakar di ñëw Touba màggal, mu ne loolu dafa bokk ci symbole màggal.
Wax na dëgg, symbole la.
Te raay bi sëñ Modou Sawa jële njaareem indi ko Touba, mag ñi dañ cee daj lu ne. Kon buñ seetaan mu ràpp. Mu ne ma nañ ko yeesalaat, même bu dee nit ñi dañuy ñëw ba njaareem sax jële fi raay bi sax, nañ ko def di ko jëlee njaareem muy ñëw Touba. Xam nga xeetu ñaay gi yàgg nañoo lang terrain di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw màggal gi. Waaye njàmbaar gi.
Ak njëmbat sax, man da njëmbat laa daan njëkk jóg ca njàlbéen.
Sëñ Ablaye.
Njëmbat da laa daan jógee Tiwaawan, booba maa nga ca Tiwaawan di jàng, njëmbat laay dugg.
Ndeysaan.
Touba wallaay.
Sëñ Ablaye, njàmbaar gi laa bëgg ñu dugg ci. Suñ ñëwee ci njàmbaar gi, muy dafa jëfandikoowul baatin. Léppam saayir la. Beneen bi ci topp mooy booba benn noonu sëriñ bi jógee gu fi. Ñëpp a ngi fi. Muy affronter lépp nag. War a uuf njaboot gi. War a taxaw yoon wi. War a réaliser bëgg-bëggi sëriñ bi. Waaye nag teg ko ci kenu yii ma la wax. Beneen bi ci topp mooy sëñ Ablaye, ginnaaw bu yooyu yëpp dajee ci moom, doon gi mu doon doomi soxna, yëgu ci woon dara, ndax am na ci ñoñ ci njabootu sëñ Tuubaa nee nañ yeex nañoo xam ne moom seen maga. Dañoo jàppoon ne seen taalibe bàyyi. Lan nga ñuy indil tey ci kenn waajal ak màggalam gaaw ak jàmm, muy Cheikh Modou Moustapha al Karim?
Waaw, sëñ Hamidou, Cheikh Modou Moustapha mooy yoon wi. Tey li yoon wi réussir yépp moom la. Ma ni yoonu murit li mu réussir yépp, buñ ko jiiñ kenn, nañ ko jiiñ sëñ Modou Moustapha, moom la. Ndax ki ñu ñàkk mu relevé ko te dara yàquwul, kooku moo rëy. Sëñ Touba rëy. Sëñ Touba mooy lu rëy rëy lu kenn mënta lijjanti. Sëriñ Touba fu mu jógee te lu mat sëkk nekku fa, lépp yàqu. Sëriñ Touba fu mu jógee te lu fees dell xam-xam nekku fa, lépp yàqu. Sëriñ Touba fu mu jógee te ku feesul dell ak fit ne fa, lépp yàqu. Sëriñ Touba fu mu jógee te ku feesul dell ak ngor ne fa, lépp yàqu. Sëriñ Touba fu mu jógee te ku amul xel mu rafet ne fa, lépp yàqu. Kon nañ ni sëñ Modou Moustapha mooy yoon yi, moo defar lépp.
Mooy yoonu murit.
Mooy yoonu murit. Sëñ Modou Moustapha al Karim.
Hal fil wara man shakka anna al Mustafa.
Waaw, loolu sëñ Moussa Ka ko la.
Warisal xadima wilayatan doom moo di
dafa laaj xam nga dafa am lu ñuy wax istifhamiya, maanaam laaj boo xam ne laaju bëgg ñu débattre la, waaye xam na li muy laaj. Loolu tubaab di wax interrogation oratoire. Xam nga interrogation oratoire dafa am. Léeg-léeg ma ni ah am xanaa du maag yow ay def émission bi bis bu jot.
Waaw, loolu question la.
Ah xam naa loolu question bu ma xam la.
waaye am na
Waaw kay, loolu mooy interrogation oratoire. Moom la sëñ Moussa Ka employé ci woy woowu. Hël fil wara man shakka anna al Mustafa warisal xadima wilayata, doom moo di bàyyi la mu ko daanale, ngay xam ni xam na li xew. Hël fil wara, ndax dafa am ci nit ñi man ñoo xam ni shakka dañoo dox di sikki sàkka ni annal Mustafa warisal xadima wilayata, mbaa du daa am ñuy jéem a sikki sàkka ni sëñ Modou Moustapha moo doon sëñ Touba ci wilaya ji. Ah, boo ngeen ko defee juum de, doom moo di bàyyi.
Fal Mustafa.
Fal Mustafa warisal xadima bi sirrihi, boobu doyoon na. Secret moo ko yor.
Bi xilmi.
Wa bi ilmihi, xam-xamam moo ko yor. Wa bi xilmihi, sago sabo sago ak lewetam moo ko yor. Doom moo di bàyyi. Fal Mustafa warisal xadima bi sujaa'ihi, njàmbaaram moo ko yor. Wa bi joodihi, tabeem moo ko yor. Mu ni doom moo di bàyyi. Yéen waa Kajoor, kañ leen bu baax, war ngeen a kañ ngir Moustapha ub na làmbi Mbàkke ji. Waa wallaay, yéen waa Mbaakol, bàkku leen Moustapha, bégalaat na leen bi kalaam yi, am ngeen médaille yi.
Yéen waa Ñaaxeen, ñaaxu leen ngir Moustapha ñaaxaat na leen bi kalaamihi. Moo di jenn waay. Wax na dëgg, sëñ Modou Moustapha al Karim. Waaye xoolal boo demee ci xarnu bi ni sëñ Moussa Ka waxe. Day woy sëñ Touba, dina ko taggal, dina ko taggal ba war a tëj téere bi. Ni comme tëj a des nag, xaaral ma dem ci doomam. Bi mu njëkkee sëñ Modou Moustapha, danoo indi réalisation yi mu def te yëpp waroon na impossible. Xoolal li mu wax. Dañuy taaféeri njool Aminata. Moo doon njool Aminata. Tuubaa di sunu madinata, mooy weer wi tiim waa xarnu bi. Moo neex a woy te neex a taas. Ngir xarnu bii amu ci maas. La dale fii ba weesu faas, yow la ñu jébbal xarnu bi. Xoolal, la dale fii ba weesu faas, yow la ñu jébbal xarnu bi. Dal ni ko raayu ngëneel wi yaa ko yor. Yaa teggi tuur bi daw ba sar. Ngir naaru góor ak fasu par rawante wuñ ci xarnu bi. Dal ni ko mboolem si xaarun wa kibaar, mooy ndaw ak i mag. Yaa tax ñu tàbbi ci saxaar. Yaa tax ñu tàbbi ci saxaar. Ba wàcc Tuubaa ngën gi gaar. Noppal nga leen ci xarnu bi. Ni ko robinet yaa ngi walangaan. Robinet yi ñoo ngi walangaan. Nuy naan ni kaw saraak janaan. Dootu nu tàppaatuy siyaan. Jaa jëf, defar nga xarnu bi. Jumaa ji yaa ko taxawal. Yaa tee mu naax saay niw yëral. Naalam wi yàlla na ko, yàlla na nga ko matal. Amina war na xarnu bi. Xool yooyu réalisation rek. Benn bu ci possible woon ci yooyu jamono waru woon a mën a nekk.
Yëpp a jafe.
Yépp a jafe.
Social jamono.
Waaye dafa làmboo secret sëñ Tuubaa. Làmboo ngoruk sëñ Tuubaa. Yor fitu sëriñ Tuubaa. Yor xam-xamam ba. Yor ngoram nga ak gore ga.
Tey diisoog ñëpp.
Tey diisoog ñëpp te rafet xalaat. Te amul fit te rëy baatin. Te nëbb lépp. Te nekk ci njub. Yor secret sëñ Tuubaa wuutu.
Kon mooy Cheikh Moustapha yaa neex a àndal, dal nga xel. Wommat nga ruu yi àgguloon.
Jébbal sa baay.
Wommat gumba yi. Boot lafañ yi.
Tegal fanoo.
Tegal fanoo.
Waaw.
Góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay.
Waaw, mu ngoog, loolu la def. Yaa fi sagal baadoo rek ñu sant Njaay. Ñëpp la dimbali. Mu di wuutu sëñ Tuubaa kon yor léppi sëriñ bi. Li waroon a impossible mu fexe ba mu possible. Bi ci njëkk mooy sëriñ bi da koo dénkoon juróom yu jafeñ. Sëñ Xaamidul.
Juróom.
Juróom. Modou Moustapha mu ne ko Mbàkke, rikk waaye sa rakk yi nga bokkal sëñ Tuubaa, bu ci kenn wax ni bu sëñ Bàmba doon dund dinaa am nangam wala du ma ñàkk nangam. Kon mooy seen mission na àgg te ci yow la war a àgge. Te ku mu bokkal sëñ Tuubaa taxawu na la ba sa lépp àgg, yaa ko wax léegi. Seen doomu sëriñ la leen daan wax rek, mosu leen a jàppe ay rakk, maay seen taalibe baay, seen taalibe baay laa. Yéega yéenay samay doomi sëriñ. Di leen taxaw ñoom ñëpp ba ci soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasuul di caatam asuxra. Nee na àgg naa ci damay xéwlu ba àggal mu jël yéreem yu rafet ya jox ma, may fomp ci kaw. Danaa ma sa taalibe baay laa fomp. Kon réussir na mission boobu. Ñoom ñëpp moo leen décentralisé, sampal leen ay dëkk, àggal leen seen njàng, taxawu leen, jël seeni kaamil, toppaatal leen lépp, àggal leen seen xam-xam. Loolu di benn. Bi ko ñaareel, jumaa ji ci Afrique de l'Ouest, ci boobu jamono, boobu contexte ak crise des années 30, ku ko xam ci histoire te jàng, waxuma ko jàngul nag. Ku jàng xam ce que c'est que la crise des années 30 économiquement à travers le monde. À travers le monde, il y avait ce qu'on appelait la crise des Lépp Nga xam bi crise bi di war a jeex la guerre bi exploité waat.
30 ba 39, 45. moo metti lool.
Crise bu njëkk, guerre bu njëkk bi daaneel économiquement réew yëpp. Ñu toll ci phase defaraat. Crise des années 30 ñëw, économie yëpp daanu rës. Ci biir jamono la jote xilaafa sëñ Tuubaa. Woote ci yu rëy mooy lan? Jumaay sëñ Tuubaa dinaa ko taxawal ndax moom ma ko joxoon ndigal la.
Te muy crise.
Te muy crise, dinaa taxawal jumaa ji. Am ñu ne ko tee ngaa woote jàkka. Mu ni yéen da ngeen a xamul ki dige ak ki mu digal, loolu ngeen xamul yéen. Waaye man la ma sëriñ Tuubaa wan ba ma teg ci bët, la ma dig te tegaguma ci bët laa gën a gëm ne dina am ci li ma teg bët. Ba ci kaasu café bii ma yor, mu wóor ma ni kaasu café la, la ma sëñ Tuubaa wax te gisuguma ko laa gën a gëm ni lii kaasu café la. Dinaa àggale mission sëñ Tuubaa. Jumaa nag ku ko tudd sëñ am tudd yoon, ndax bu ñu fàtte ni boobu jamono faaw yoon bi jógee Njaaréem ñëw Tuubaa, muy raay bi, ndax matériau bi
moo war a transporter matériel bi.
Waaw, matériau bi ñu indi, nit mënu koo yenu indi ko boobu distance. Kon faaw nu am raay, am saxaar gu ciy tege di indi bagage. Tubaab bi tegal koy condition yu jafe. Mbaa xamoon nga ni sax lu jiitu loolu lépp autorisation bi ñu koy ñaan 4 millions la ci joxe.
Demande autorisation.
Demande autorisation bi 4 millions la ci joxe. Sëñ Mbàkke Bousso bin demande bi 4 millions la leen jox. Ba pare ñu daal di naax saay lépp lekk ko. Indiwaat ni demande bi baaxul, indiwaat yeneen.
Waaye sëñ Moustapha yooyoon na rayo.
Moom lañ war a jox lépp, moo taxoon Sëñ Moustapha Alaaji Baara nee na ma buñ ko tuddee, buñ ci tuddee kenn koo koy lépp.
rayo waay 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 waay.
Mu taxaw ak njàmbaaram, fitam ak ngoram nga ni lépp dinaa ko àggalil sëñ Touba ba jumaa ji réalisé wu. Boobu jamono ndox gis ko, ndox gis ko, c'est tout un problème. Gis ngeen la sécheresse.
Ci l'Afrique, est-ce que am na ci histoire ku mës a engagé lu toll ni ab raay te amoo ay source?
Amul. Lépp mu ni sëñ Touba am na ko, du jeex, fii lay am. Tubaab bi ni ko ñiy gas raay bi tam, bu ñu fàtte ne raay bi fi muy jaar dañ koy gas, te nag ñooñu koy gas duñu leen defal exploitation, di leen liggéey loolu, duñu leen fay, da nga leen di fay. Mun dinaa fay ñëpp. Ñooñu di ko liggéey faaw ñu am kàttan, yàpp lañu war di lekk bis bu jot ñaari nag. Bu ko rayee sëñ Modou Gueye Thioune moo daan ñëw, mooy fees ñëpp ne ci. Mu leen di jox lu ñuy lekk ci ceeb, di leen jox lu ñuy lekk ci ndawal, di leen fay salaire bi. Bu timis jotee, bu ñu demee fay ko nëbbutuwaat ndànk, tubaab bi du ko yëg, ñëwaat delloo ko lépp ni ko addiya sëñ Touba. Ñun suñu ruu yi lañ jox sëñ Touba, loo ñu liggéey loo ñu def ko gratuitement. Sëñ Modou Moussa taxaw raay bi ba mu agsi. Maam Cheikh Rafal wane yoon, ndax bi mu soxlaa lu tolloog 1000 góoru yàlla ak 500, maam Cheikh Rafal ni dinaa joxe 1000 yëpp. Ñu ne ko daa ëpp, wàññil tuuti ndax ñeneen dañoo bëgg a barkelu. Cheikh Ibra joxe 700 góoru yàlla la ci joxe. Ñuy xëy si ci raay bi.
Ñu commencé cotiser.
Cotiser di ko liggéeyal, di yenn ndab yi di indi, di liggéey, di gas. Kenn noppalootul ci ndigalu maam Cheikh Rafal. Cheikh Ibra sol dàllam, war ci otoom. Sëñ Modou Mbenda Fall da doomam ci gor ja, taawam bu baax ba, dawalal ko mu dikk ba ci kasum raay bi. Dikk daal ni ah doom, li tax ma dikk mooy maa ngi bëgg a nekk mag. Ku ñuy wax sëñ Jibril Gueye moo ko jox peel bi, mu gas ay tibb sot sotti. Boobu am na 75 ans.
Moom Cheikh Ibra.
Semaine la ca teg génn àdduna, am na 75 ans. Mu daal di barkeelu ci liggéey bi, daal ni li tax ma ñëw mooy sëriñ Bamba bu santaaneeb liggéey, sëriñ bu toog yebal sa taalibi, bu taalibi bu demee ci liggéey ba delsi, bu ñëwee mooy sa sëriñ ngay taalibi. Baay bu yebal sa doom toog bañ a dem ci liggéeyu sëñ Bamba, su doom ji demee barkelu ca ba ñëw day nekk sa baay ngay doomam. Sëriñ bu yebal sa jabar mu dem dikk, su dilsee mooy sa jëkkër ngay jabar. Lii tax ma dikk liggéeyal sëñ Bamba, kenn du ko tànqam, dikk barkelu ci. Kon li mu njëkk a réussir mooy raay bi indi na ko fi. Saxaar gi wax naa la ko léegi, mbooleem si xaaru nga kibaar yaa tax ñu tàbbi ci saxaar, dañ ko sant sëñ Modou Moustapha.
Dëgg la.
Ba wàcc Touba ngën gi gaar, noppal ngeen ci xarnu bi.
Bon.
Ndox amul woon.
Léegi damaa bëgg nga leeral nu foofu.
Waaw.
Sëñ Ablaye, raay bi sëñ Mourou Moussa defu ko ngir transporter pour am lu cay jógee, lu cay ruusee di tàbbi ci keesu kenn.
Waaw, déedéet.
Da koo def ngir mu transporter matériel yi ñuy tabaxee jumaa.
Jumaa ji.
Yàlla jaral na.
Jumaa ji léegi mënuñu koo taxawal te liñ koy liggéeyee ñëwul, te loolu ñu koy liggéeyee muy ñëw boobu bul fàtte ni ville bi, capitale bi mooy Jurbel. Booba Touba dara nekku fa nag. Lu ma xam la.
Dëgg la, gisoo jumaa ji ana daam.
Ah, booba dara nekku fa de.
Nañu woon jumaa ji léegi.
Dara nekku fa woon. Touba ni mu mel tey jaaxal àdduna bépp, kooku yàllaa ko defal sëñ Touba.
Mbooloo muridi no soogut melagul nii mu mel.
Melagul nii, dafa jafe.
Waaw, léegi des na période menace psychologique bi nga xam ne doon nañ ko def.
Waaw.
Menace bi.
Waaw, di ko tooñe nu nekk.
Ndax xupp yi da daan jóge fu ne ak menace yi.
Waaye moo ëpp fit ci kaw suuf sëñ Modou Moustapha. Ndax sëñ Moussa Ka bi ko yow mu ne ko wa bi sujaa'ihi, bul fàtte la ko sëñ Bay Jaxate waxoon, ne na ko gayndee la jur. Gayndee la jur. Gu lewet mën gan yéwén amu fit. Daanaa ko tagg mu ree fob jópp jox ma ma jël. Gaynde googoo ko jur. Muy kokkeeg ndaam mooy sama mbokk di néegu seey. Ndayam ci seey la bokk, soxna Aminata Lo. Néegu seey la. Sëñ Moussa Ka noonu néegu seey dañuy amu fit, dañuy gàtt làmmiñ, rëyu fit te teey te am ngor. Xala bokk fitu kese la woon. Ndax menaces yi ñu ko doon def, tëkku yi ñu ko def, tribunal yi ñu doon demanteeg moom, procès yi doon am lépp ci mbiru jumaa ji.
Mu yéeg ak a wàcc.
Mu yéeg ko wàcc ak ñoom ba am ci ndam. Ñu ni ko jëfandikoo, mu ni dooley sëñ Tuubaa dooley yàlla la, duma ci tooñ, duma ci fayu tooñ, lépp rek ci stratégie ak ci xam-xam bu rafet ak njub ak gore ak njub ci laay doxee ak ñoom ba am li ma bëgg. Réussir na ko.
Déet waaye sëñ Ablaye, sëñ Fallou sama rakk doy na njàmbaar.
Doy na njàmbaar.
Ku topp ci yow ñu ne te kat li xam nga li garaaw mooy rakkam yépp kenn ku ci nekk da ngaa bëgg a doon sëñ Modou Moustapha.
Ah, amul werante, ñëpp moom mooy seen idole. Xam nga idole, ñëpp mooy seen référence.
Ndax li mu réussir la warul woon a mën a réussir ci koo xam ni ci nit kese kese ku simple mënta réussir loolu. Kon da ngay xam ni moo yor secret sëñ Tuubaa. Xoolal raay bi di fexe ne ba mu ñëw. Saxaar gi di ci jaar di ñëw. Jumaa ji fexe ne ba mu taxaw, mu tabax ko ba mu àgg ci fenêtre yi di génn. Mu door a génn àdduna, bàyyil rakkam sëñ Fall. Fexe na ba jële sëñ Tuubaa Njaareem indi ko Tuubaa, li gën a jafe li. Jële sëriñ Tuubaa Tuubaa, Njaareem indi ko Tuubaa. Jële sëñ Tuubaa Njaareem indi ko Tuubaa moo gën a jafe.
Moo gën a jafe.
Réussir na ko, yebal rakkam sëñ Bachir, ña ca war a ànd ñëpp ànd ci ba sëñ Touba tëdd fi mu gën a bëgg, fi mu doon sàkku ci boromam muy Touba. Moo ko réussir. Wooteel sëñ Touba màggalu Daaru Xuddoos, bu ñu ko fàtte. Loolu sëñ Touba ko ci joxoon ndigal. Moom 1937 la ko njëkk a woote. Mais sëriñ bee ko ci joxoon ndigal ne ko bu ñu àggee ci date sàngam bi mu koy jox ndigal, moom sëñ Masamba la ko waxandoo. Ci date sàngam, heure sàngam na nga ko woote. Guddi googu ma ñëwee ci Touba, guddi googu sama borom xamal na ma ne ku fa teg tànk nu jéggal la. Soxlawuma xaalis bi, ruu yi laa soxla ñu daje Touba. Modou Moustapha rikk na nga ko woote ndax yéene naa ñëpp ak texe. Sëñ Modou Moustapha ni ñaari nit bu ñu dendee ci Dakar wala ca Njàmbur wala ca Thiès wala feneen fudul Touba, kenn ki am paas bu mu ñëwee, ki ci des amul paas, kii am ñaari paas, na jël benn paas joxel ma paas kooka ca des pour mu ñëw ci guddi gi. Bu dee dafa amoon paas ba indi hadiya ju ma bëgg a jox, hadiya ji soxalu ma, jëmm yi fanaan fi moo ma soxal. Ku ci amul paas jox ko paas, li nga ma war a jox joxel ma ko paas, nañ fi ñëw. Ma dox seen digganteeg sawara, ñu jéggal leen seeni bàkkaar. Lii la nu woo. Loolu mooy màggalu Daaru Xuddoos. Mooy ñibbisi sëñ Touba ci Touba ci tamxarit jooji bi sëñ Touba ñëwee Touba, pay gi commencé salaire yi ci boromam, mu ni yéene naa ko jaam ñëpp pour ñu jariñ. Loolu mu réussir ko sëñ Touba. Waaye fexe ba Touba am titre foncier. Beneen mbir nga xam lu nekk daj na ko ci. Yebal sëriñ ma sorang sorang jàmbaaram ja. Mu dem France 1924, demaat fa 1928, lépp di dox rek pour bëgg Touba am indépendance am ba ku koy yilif yor këyit yi nga xam moo lay permettre lu la neex nga def ko biir Touba. Yëpp sëñ Modou Moussa taxaw def. Àggale ay rakkam seen jàng. Wooteel sëñ Touba màggal googu gi mu ko indee. Fexe ba jël sëñ Touba denc ko biir Touba gi mu gënoon a bëgg. Kon yooyu sëñ Modou Moussa réussir, benn bu ci yomb amul. Ba pare ni seen taalibe bàyyi laa. Xanaa xamoo ni sëñ Modou Moustapha Fallou, sëñ Modou Bousso Dieng nee na, ndax moom la ko sëñ Fallou ci joxoon ko. Nee na sëñ Modou Moustapha rek laa gis ci koo xam ni bu tool yi jotee mooy jiitu ci waar wi, téye goppam di liggéeyal sëñ Touba. Suñ ca noppee ñëw ci kër gi, bu jàng jotee ko indi sa téere moo lay tëralal xam-xam. Bu añ yi noppeek reer yi mooy téye cunuwaar yi di séddale. Bu julli jotee moo nuy jiite julli, mooy imam bi. Dégg nga li ma wax? Buñ demee ci tool yi waar wi liggéeyal sëñ Tuubaa moo ci man. Day téye goppam jiitu, ñu topp ci ginnaaw. Buñ ñëwee ci kër gi julli jot mooy jiite waxtu yëpp, mooy imam. Bu téere yi ñëwee mooy tëral masala yi, laaj bu indi laaj ma indi sa téere mu tëralal la ko, jàngal la xam-xam bi ngay jàng si. Bu reer yi ñëwee mooy séddale. Woyof tooy ci suuf lay toog.
Te dara du ci manqué.
Te dara du ci manqué. Ci sëñ Tuubaa.
Cheikh Moustapha Al Karim.
Moo gën ñëpp.
Waay waay waay, nañu sant sëñ Moustapha waay, sëñ Mourou.
Te ñaanal nag bu baax.
Wallaay wallaay.
Xalifaam sëñ Ahmadul Muxtaar.
Sëñ Ahmadul Muxtaar.
Bu yàgg fi te waaye ñaanal sëtam bi.
Sëñ Moustapha
Abdourahman mi nga xam moo toog toogaayu sëñ Cheikh Ñaanal nag sëñ Moustapha Ndiagne.
ak sëñ Moustapha Ndiagne. Jàmbaar.
Jàmbaar. Ak rakkam sëñ Baara di ñaanal waa Ahibaayil Xadim ñoom ñëpp.